Góor kattan di garab gu mucc ayib, 100% naturel, garab goo xamante ni dafay faj li nga xamante ni moom mooy impuissance sexuelle, góor guy gaaw a daanu, góor gu tële wala góor goo xamante ni doo taxawle lu dëgër. Góor kattan ñëw na ngir dindi loolu ba mu set, da koy faj ba mu wér. Nekkul garab boo xamante ni day joxe ay calmant, waaye góor kattan nee na yemul foofu, day faj li nga xamante ni moom mooy jigéen joo xamante ni maanaam du yëg bànneexu sëy, du gaaw a tooy. Góor kattan day ñëw ngir faj loolu ba mu daal di wér, waaye day raxas sa biir ba mu set, di dindi li nga xamante ni moom mooy hémorroïde, diabète, tension ak li nga xamante ni moom mooy ay feebar yu baree bari si doomu aadama. Amul benn effet secondaire. Góor kattan moo ngi noonu. Képp ku si bëgg rek mën nga woote si numéro bii di 77 929 21 07, 77 929 21 07. Ak góor kattan bii mooy bu baax bi.
Jërë ngeen jëf mbokk internet Actubuzz TV, jërë ngeen jëf. Ñu amati mbégte, contentement bu baax a baax, mais ñu amati mbégte bu baax dalal suñu maman national Pël bu rafet. Bu ñu nee maman national nag moom bàkk bi benn la, kenn rek lañ koy tuddee muy Pël bu rafet. Ñu fas yéene waxtaan ak moom parce que nag maman national wutalu ko boppam déedéet, mbaax mi mu nekkee ci réew mi, taxawaayam bi muy rafet, li mu def ci liggéey bi tamit mu am solo lool. Mais nag buñ toogee ba jëmmi jamono tuuti def taxaw seetlu, gëj nañ gis Pël bu rafet, war nañ xam Pël ci lan la ne ak lan moo waral tamit toogaay bi lan la woon. Di ko nag wax joyeux anniversaire, anniversaire am passé na fi nag. Xam naa ne di ko ñaanal tamit lépp lu mu bëgg ci àdduna Yàlla suñu borom defal ko ko, defal ko jàmm ak salaam, defal ko tawféex. Pël, ñu ngi lay nuyu baax di la siyaare.
Asalaamaaleykum, maa ngi lay fay Abu, di béggee ñu ñuy suivre, di baalu àq ñëpp, di baal ñëpp àq, di wax amin ci ñaan bi ma ñaanal ñu bokk ko, Yàlla defal ñu tawféex ak taysiir. Di ñaanal sama yaay gudd fan ak bépp yaay buy dund.
Amiin waay.
Bépp yaay bu dëddu maa ngi lay ñaanal Yàlla xare la ci àjjana firdawsi.
Amiin waay, amiin waay.
Bi jaay Seydina Muhammad.
Amiin, amiin.
Di ñaanal ñëpp jàmm. Réew mi Yàlla na neex. Abu, réew mi dafa metti fan yi.
Réew mi dafa metti.
Yàlla na neex, xam nga, mais événement noonu la mel, bu événement jeexee affaire yi mooy loolu.
Dëgg la.
Mais gëm-gëm rek.
Benn kilifa démb wax na ma ko ne ma Sénégal réew mi umu fi mu ne nii.
Laay
Du si nit ñi de, mais réew mi moo umu.
Réew mi umu na.
Dëgg la.
Ñenn ñi duñ wax dëgg.
Bari na ci.
Taskatu yaakaar yi bëri nañ.
Dëgg la.
Waaye kuy yaakaar yaakaaral Yàlla te xam ne fii Yàlla doo nga fi ne.
Gars yi mën nañ diggante lañ joxe.
Kenn waaw. Loolooy ñàkk fonk sa kàddu.
Dëgg la.
Te loolu baaxul. Nit
Asgor bu diggee nit di fexeel même boo ko joxul la nga ko dig lépp sax, mais defal le tout ba nga ñamal ko 100 francs.
Effort waaw.
Effort nga xam ne kii kat dafa def na effort mais joxum.
Waaye kaay ma xamal la, Yàlla nee na ku tas yaakaar nit ma tas sa yaakaar.
Dëgg la.
Te buy tas sa yaakaar, ah, nit góor daal bu joxee kàddoom moomatul boppam.
Dëgg la.
Te nit loo c'est pas forcé.
Daay.
Loo munul munoo ko.
Dëgg la de.
Lii laa soxla, nit ku la yaakaar di ñaan la. Mais munoo neel ko wax dëgg bëgg naa mais damaa mun, ndax ku ne xam na jamono neexul.
Dëgg la.
Mbaa tasuñ sa yaakaar.
Ah wax day Yàlla baax na, am na ñu ma Yàlla booleel nag ñooñu duñ taskatu yaakaar.
Kon de Yàlla buñ tas sa yaakaar.
Déedéet.
Ay réew mi.
Réew mi dafa yéeme.
Aha, Yàlla na jàmm yàgg, maa ngi ñaanal ñëpp jàmm.
Amiin waay.
Rawatina diaspora bi nag, ñooñu samay nit lañ. Samay xarit lañ. Mayuñu ma dara nag.
Dëgg la.
Mais xam nga Olof Njaay nee na boo xamul nooy def nit ki ni mu la defa tax.
Dëgg la.
Ñoom dafa am nuñ ma def.
Dëgg la.
Bëgg ma saa bu ñu wàccee jël seen temps di may seetaan.
Ndeysaan.
Loolu rek wax dëgg neex Yàlla moo gën ay milliards.
Dëgg la.
Moo gën ay millions, moo gën loo gis.
Dëgg.
Yàlla na seen jàmm yàgg. Ñi amut kayit Yàlla na leen Yàlla may kayit ngeen ñibbi si jàmm.
Amiin waay, amiin Amiin waay.
Ndax nag uti neex na.
Waay.
Waaye dellu si tamit.
Ah.
Dara dàq ko.
Loolu leneen.
Yàlla kàttanal leen, may leen wér. Kayit yi dëgër Yàlla na oyof.
Amiin waay.
Yàlla na lépp oyof ngeen ñibbi si fekk seeni njaboot.
Amiin waay. Amiin. Amiin waay Pël.
Merci.
Amiin waay, amiin Pël bu rafet, loolu am na solo lool. Ci ni ngi noonu rek la ñuy def rek suba yow ci waxtaan wi comme li nga wax léegi léegi, parce que diaspora bee la nomm, adduna la nomm, war a laajte gi bari lool ci réew mi, biir bi bari na trop. Pël ci lu mu ne, Pël lan la léegi léegi lii, mais nag mu ngi si jàmm ak salaam parce que ñun ñu ngi koy dégg, xam nañ mu ngi si jàmm. Mais Pël am slogan boo def ci làmb mooy lu am solo, mbër bu musaana daan tey ci guddi gi Pël moo njëkk a def loolu. Man ci moom laa ko njëkk a gisee tamit, dem jëli mbër mi ci guddi gi xar-xar ci biir kër. Ay làmb am fi, ay bis yu bari am fi jàll, gisuñu Pël ci làmb. Pël def benn stand by, lan la li tax Pël def stand by, lan la?
Ah, du dara, des fois da ciy baax. Xam nga tey bu fekkee da ngay fréquenter ay nit, sekk ak ñëpp jàmm, sekk ak ñëpp teraanga. Teraanga du xaalis.
Dëgg la.
Teraanga du koy defal. Teraanga jëf la, jëf ju rafet ak geste. Te yaakaar naa man képp ku may liggéey rek sekk naa ak yow teraanga.
Dëgg la.
Ndax man rus naa wax lu ñaaw. Te lépp lu ma wax ci doomu aadama, barki Seydina Muhammad, Soo ma laajee man la, man maa ko wax.
Dëgg la.
Léegi nag bu fekkee da ngaa nekk di liggéey, nga nekk ci milieu, parce que feebar ak wér ñoo ànd.
Dëgg la.
Kii wér mooy tëdd suba.
Mooy tëdd suba kay.
Du dëgg? Ci koor gi feebar naa fi nag.
Waaw.
Comprendre nga? Bi ma feebaree dama toog parce que feebar avant tout santé.
Santé, oui.
Waaw, dama feebar 2 mois, 2 mois dama ko feebar, toog jàpp sama ñaamur. Léegi ab boo feebaree, wax dëgg neex Yàlla, du ma ñëpp ne ñëpp, ndax yow mi woo nga ma.
Dëgg la.
Xam nga ku ci mel ni Modou Anta sans frontière, wax dëgg neex Yàlla, won na ma ne que cër bi ma la jox du alalu àdduna.
Dëgg la.
Cër bi ma la jox, yaakaaruma ci yow dara, dama la koo jox ngir jëmmi Yàlla, am ci yow cofeel, jox la ko. Ndaxte won na ma loolu.
Dëgg la.
Jàpp na ma, wax dëgg neex Yàlla, mook soxnaam si. Nee naa la man du ma tagg kenn, yonent bi laay tagg.
Waaw.
Mais nag wax sa mbaax waaye du wàññi sa mbaax dara.
Dëgg la.
Te ku gërëmul nit doo gërëm Yàlla.
Déedéet.
Xam nga, nga nekk ci ay situation, ngay gis nit ab kooku da nga koy jàpp, nga sant ko, gërëm ko.
Dëgg la.
Modou Anta maa ngi koy sant di ko gërëm, sans frontière, moom ak soxnaam.
Ndeysaan.
Comprendre nga? Ak ndax su ma fi nekkee di lim tamit damay juum.
Dëgg la.
Xam nga ku ci mel ni Matu, wax dëgg, tout le temps Maam Jaara, Maam Jaara mel ni mu tafaatin.
Waaw.
Tout le temps moom it, xam nga, di woote. Feebar dafa métti.
Xam naa.
Bopp buy métti rek dafa métti.
Dafa métti.
Dafa métti. Te tamit des fois nit ñi dañuy naan bàyyi làmb ji, bàyyi fii, Yàlla moo fi nekk.
Dëgg la.
Ñaan mu nangu sa Yàlla lay neex. Man bi ma feebaree, feebaruma feebaru sëriñ. Sëriñ faju ma.
Dëgg la.
Hôpital laa fajoo. Yaa may dégg? Di def analyse ba Yàlla dogal ma wér. Kon xam nga du sëriñ.
Déedéet.
Kon nañ bàyyi lu dal nit ñu naan.
Est-ce que gars yi ko laal ak.
Gars yi, waaw, luy loolu? Gars yi ñoo ko laal. Man may doomi pël.
Dëgg la.
Du ma ne kenn mënumaa jàpp de. Newuma kenn mënumaa jàpp ci gàllaaj. Waaye balaa nga maa jàpp di nga wax lu set wecc.
Dëgg la.
Man ragaluma loolu. Te man nit booy jublu samay mbir na doon jàmm bi nga xamante ne moom laa yéene nit ñi.
Dëgg la.
Man loo ma yéene ci lu bon day mel ni balu teg si yow. Barki Seydina Muhammad.
Cheikh nga nag.
Ndax nag nit boo xamul fuñ ko juree, xamoo fu mu bokk, xamoo fu mu cosaanoo, da ngay tey ci ay mbiram.
Dëgg la. Dëgg la.
Soo munul wax ci moom jàmm, soo munul sekk ak moom jàmm, am nga droit croiser les bras ci moom. Du dëgg? Nga bàyyi ko.
Dëgg la.
Parce que doo yéene sa bopp lu bon, doo yéene sa bopp safaan, doo yéene sa bopp musiba. Kon bul ko yéene doomu jàmbur.
Dëgg la.
Man nag pël laa wax, man yéenewu ma kenn lu bon. Su ma yéenee nit lu bon, Yàlla naa si jiitu. Su ma yéenee nit safaan, Yàlla naa si jiitu. Waaye damaa ragal wala damaa yërëm ku ma yéene lu bon. Day mel ni balu teng si yow, loolu kenn mënu si ñaar dërëm. Loolu la Yàlla dogal. Nit ki nag boo ko xamul da nga koy cof. Bul ne wala nga ne ko bul ko cof, da nga naan ko jàkk.
Jàkk, waaw.
Nit boo ko xamul, bul ko cof, da nga naan ko jàkk.
Waaw.
Ndax àdduna dox daje la, te lépp a ngi ci biir dox daje.
Ndeysaan.
Comprendre nga? Feebar naa, wér naa, macha Allah, benn sëriñ fajuma, takkuma gàllaaju sëriñ, naanuma gàllaaju sëriñ.
Dëgg la.
Feebar moo ñëw, ndax bi ma feebaree dem naa defi analyse, ay analyse.
Dëgg la.
Parce que da ngay dem hôpital ñu bindal la analyse.
Analyse, dëgg la.
Ma dem def ko, ñëw gérer, jàpp sama bopp. Mais am nga droit nag nga wér, nga def, nga reculer. Tubaab moo ne il faut reculer pour
les meilleurs sauter.
Nee na les mieux sauter. Il faut reculer pour mieux sauter. Comprendre nga? Nga takk taxawal, xoolaat sa bopp.
Dëgg la.
Ndax nag tey bu Yàlla, Yàlla na yéex, mu gaaw mu yéex, dañuy dee. Ñun ñëpp dañuy wuy ji suñu borom. Mais dañuy ñaan Yàlla mu fekk ñu si lu rafet.
Waay.
Te da ngay jàngat lu bëri de, bu la dalee da ngay jàngat lu bëri, da ngay ne tey boo génnoon àdduna tamit ci lañ la ñuy yem ak yow mooy rib. Yàlla na la Yàlla yërëm.
Waaw waaw.
Balaa nag nit di la ñaanal Yàlla na la Yàlla yërëm, nga yërëm sa bopp.
Dëgg la.
Xam sa bopp, xam fi ngay teg sa tànk. Ndax situation bu amul doo xam say nit.
Waaw, loolu am na.
Foog situation am nga mun a xam say nit.
Ñoo nga ci wax ndongoloo ja.
Barke Alxuraan, bu situation amul Non, munoo xam say nit.
doo xam say kenn. Dëgg la de.
Bu jafe-jafe amul, munoo xam say nit.
Dëgg la de.
Vraiment.
Dëgg la.
Loo tax ma toog jàpp sama ñaamu.
Nga toog. Dëgg la. Mais toog bi pël toog, mbaa toog a toogaayu lan, da nga bëgg a, da nga nar a bàyyi làmb wala lan leen? Parce que gis nañ ci li nga xamante ne tey nga nekk ci benn structure boo xamante ne Bawal ngay fay doxal lu am solo ci côté làmb. Xam nga ba tey am foo def niveau bi, parce que daf nga def, da nga faa def nag loo xamante ne nag, loo xamante ne àdduna bi yëpp ñu ngi ciy teg seen bët di ko suivre. Tey bu ñu gisee que nga ni pël toog quelque temps, quelque temps gisuñu pël, gisuñu pël ci dara, lan la ak pël lu tax tamit mu def bëgg a jël décision stand by bi?
Xam nga maa ngi toog, wax dëgg neex Yàlla, mais maa ngi ci samay mbiru bopp.
Waaw, loolu moom am na.
Ndaxte bu fekkoon ne liggéey bi laa yaakaar, konoon tey borom kër gi nee na ma abal ma.
Waaw.
Xam nga fi ma toog mayuñ ma ko.
Dëgg la.
Abaluñ ma ko.
Dëgg la.
Damay fay par weer. Bawol TV ba as la. Ba muy am zéro abonné laa téye Bawol TV. Man xëccoo ma pour di gérer alalu jàmbur.
Dëgg la.
Xam nga man dama nekk, des fois di nga nekk ak ay nit, am ñoo xam ne dañuy topp ci say tànk.
Waaw.
Ba yow si say dañuy roy ci yow. Comprendre nga? Man dañ ma dénk.
Waaw.
Ki ma dénk, li ma dénk xamu ko. Te ba ma ko dénkee dama ko koo téyel.
Dëgg la.
Ndax lam ma gën a xam dénku ma ko muy xaalis.
Waaw.
Lam ma gën a xam dénku ma ko muy xaalis.
Dëgg la.
Lam ma dénk xamu ko.
Waaw.
Maa ko gën a xam.
Moo tax mu dénk la.
Ma téyel ko ko.
Dëgg la.
Ba as la Bawol TV. Man xëccoo ma ay waaw diw maa géré yëfam, déedéet. Ma téye ko ci anam bu rafet nag.
Dëgg la.
Def ci liggéey bu mucc ayib. Ndax nag Olof Njaay nee na saabu du fóot boppam. Waaye ku gis petit xam ne saabu fa jaar.
Dëgg la.
Xam nga te lu waaye gàtt dégg-dégg.
Dëgg la.
Ah.
Waaw.
Xam ne Bawol pële ko tàggat.
Waaw. Yaa ko tàggat moom. Yaa yëngal gësam.
Waaw, Maa ko yëngal gësam, wax dëgg neex Yàlla.
Dëgg la.
Te bu ko Yàlla waree jeexal tamit day jeex de. Ndax àdduna lépp loo gis rek àpp la.
Lan la, dafa jeex.
Waaw, dafa mel ni jeex na.
Waaw, lan moo tax continuité Bawol TV ak Pël mu jeex, ak fu Pël indi Bawol TV ak liggéey bi mu ci def?
Bawol TV moom ma ko dama ci doon liggéey, ñu dénk ma ko.
Wala dafa mel ni wax Olof Njaay, lu sotti am borom.
Non, du loolu sax de, luy lu sotti am borom. Yow man xanaa xamoo lu ma gën a ñeme engagé mooy fu dara newul.
Waaw, loolu am na ci yow.
Man sama carrière yëpp ñëw ma fekk fu dara am.
Waaw.
Peut-être nag fi ma jëm dinaa ñëw fekk dara am fa. Mais man sama carrière damay dem.
Da ngay dem?
Waaw, damay dem.
Pël, foo jëm?
Ko nëbb ndax ah xaw ma.
Da ngay dem, damay dem.
Bàyyiwuma làmb.
Bàyyi woo làmb.
Non.
Mais da ngay reculer woon, doon xoolaat Sa bopp.
sa bopp. Parce que nag.
Waaw, man mi dal na ma fi ay jamono de.
Waaw, da ngay reculer.
Reculer naa, xoolaat sama bopp.
Da ngay reculer, Parce que nekkuñ fi pour am tur.
xam fu ma war a jëm, fan la ma dem. Déedéet.
Nekkuñ, man de ne man Pël boobu.
Bu dee tur rek, tur kay am nga ko ba pare.
Waaw, awma dara sax bu dee tur. Man nekkuma fi pour am tur. Man dama am yaay, am ay rakk, am ay mbokk, am ay mbokk jaam yoo xam ne dañ ma yaakaar. Te ñaanuma Yàlla rejeté nit.
Dëgg la.
Ñaanuma Yàlla gàntu nit. Man su ma yoree 1000, nga soxla ci man 1000, barki Alxuraan ma séddoo ko ak yow.
Maa loolu ci yow.
Ma séddoo ko ak yow, comprendre nga? Te mbir nag boo ci nekkee danga ciy gis sa bopp. Rafet na nag, dara du ñaaw. Ndax man du ma ñaawal.
Dëgg la.
Xawma lu ñaaw, jomb naa wax lu ma xamul, jomb naa wax luñ may xeebee, jomb naa def luñ may xeebee, jomb naa ko sama àdduna. Dama paas dëkk ak dëkk comme ni ngeen koy waxee, ñëw.
Ñëw.
Kon su ma ñëwee Waa, damay nekk ci lu am fulla ak fayda.
pour daan sa doole ah. Surtout loolu.
Li may gën a rëccu sama àdduna mooy feeñ bi ma feeñ. Bu démb doon tey dama koy won ginnaaw micro ak caméra. Xam nga lu tax? Day toll foo xam ne nit yi dañuy jàpp ne jeexaloo dara, te fekk Yàlla xam na ne coono yi nga ciy daj ci li nga nekk sa yow yaa ciy sonn.
Wallaahi. Moo dal Babacar mi moom, caméraman kese la, du feeñul sax, mais moo gën a sonn.
Wallaa ñem dal bëri na. Xoolal ku wax ak ku waxut.
Billaahi Pël.
Feeñ dafa métti.
Oh.
Feeñ dafa métti, dafa doy waar.
Billaahi.
Wallaay am na ñoo xamante ne seeni mbokk ñoo ngi feeñ, su ngeen leen waxee mënuñu, bu leen jàpp ne dañoo bon.
Dëgg la.
Dañoo mënut.
Dañoo mënut.
Waaye ku mënut it bul digeloo mënul.
Dëgg la.
Bul digeloo mënul, ndax Yàlla tegut kenn lu mënut. Du dëgg. Feeñ tele taxut nga yóbbu sa bopp foo yeggul.
Dëgg la.
Feeñ tele taxut nga mën a faj loo mënut faj.
Dëgg la.
Du dëgg. Yor micro taxut nga war a def loo mënut def.
Dëgg la de.
Wala looloy essentiel bi. Man nag néew ma ne bàyyi naa, mais dama stand by.
Da ngay stand by.
Waaw, mais Bawol TV moom, ah, xaw ma, Yàlla tamit moo xam, ndax nit lépp looy wax dafay leer.
Waaye Gëmatoo nga dellu fa.
Gëmatuma ma dellu Bawol TV. Gëmatuma.
Lan la yaa Assane?
Non, du dara, amuñ benn problème, amuñ benn problème, wax dëgg neex Yàlla.
Waay.
Mais gis nga mbir loo gis àpp la. Man nekkuma fi, man concurrence ma. Man yow abu xam nga ne man concurrence ma.
Dëgg la.
Man damay toog sama nawle def erreur, ma yëkkati sama téléphone.
Woo.
Parce que buñ la tuddee ci lu baax day mel ni ñun man lañ tudd ci lu baax.
Dëgg la.
Buñ la tuddee ci lu bon day mel ni man lañ tudd ci li nga xamante ne lu bon la.
Dëgg la.
Man bu yàqoo ma defaraat, man noonu la ma Yàlla bindee.
Mais tey nag sa stand sa bàyyi bi nga bàyyi Bawal TV tey nag dina indi benn ampleur tey ci dëkk bi.
Non, amul problème.
Parce que émission bi tey fu ko Babacar ne tey dugal ko ci réew mi, ñu bari dinañ ne Pël lan moo tax mu war a bàyyi Bawal.
Mais du dara, àdduna loo bakkan sax dafay wadd.
Waaw, dëgg la de.
Wala.
Waaw, te ànd boo gis am na fu muy jeexee.
Noonu la demee nag, mais du question du ñaaw de.
Déedéet, du ñaaw.
Déedéet.
Dëgg la, parce que wërsëgu Yàlla bari na.
Ñaaw. Noonu la demee, du question du ñaaw. Awma problème, jotew ma ak ma Samba, jotew ma ak ma Demba.
Ndeysaan.
Wax dëgg neex Yàlla.
Waaw, mais yaa am sa kii idée bopp daal.
Du dëgg. Waaw, man maa xoolaat sama bopp rek.
Jël sa responsabilité bopp.
Man maa xoolaat sama bopp. Abu, xamuma dara, munuma dara, defuma fi dara, mais Yàlla cëral na ma. Cër bi mooy nit yi respecté nañ ma.
Dëgg la.
Comprendre nga, jox nañ ma cër bi nga xamante ne moom laa moom, te damay ne man maa ko liggéey. Ndax bu sa yaay baaxee dañ lay bëgg.
Parce que ñàkkoo fayda. Dëgg la.
Xam nga, moom dafa baax, yaru, jox ñëpp cër. Bu gisee doomu jàmbur la gën a bëgg ko doom.
Dëgg la.
Comprendre nga, kon man du ma sonn.
Doo sonn.
Loolu Yàlla dogal na ko.
Dëgg la, dëgg la. Pël, ci li mu wax am na solo lool ci léegi-léegi ci li xamante ne nii wax ji. Pël, làmb gis nañ jamono ji jaxasoo gi mu jaxasoo, cool yi bari na ci Pël bu baree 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 bari. Xam nga nag jafe-jafe yi nga dund dafa bari nag, Pël.
Waaw, balaa ñuy ñëw ci làmb jaxasoo na, sànq dafa am benn wax boo wax bu am solo, comme bu mbër maa fi indi, bu làmb jeexee nga topp mbër. Du ma ne maa ko fi indi de, peut-être am na li weesu, am na ñu fi nekkoon, am na ñu ñu jiitu.
Mais nag
Mais si suñu ñun, si suñu moment, ñun suñu génération, Maa ko indi.
innovation. Dëgg la.
Te gars yi ñu ngi ma ciy topp ci loolu. Maa ngi leen di félicité ci loolu.
Dëgg la.
Ndax bu leen neexoon kenn du ma topp ci loolu.
Dëgg la.
Kon li may def baax na.
Baax na.
Abu, man maa fi indi, xam nga man dama sekk ak ñëpp jàmm. Man maa fi indi sama caméraman feebar wala tukki, ma ñëw jël Babacar mi nekk Actubuzz.
Yóbbu ko.
Yóbbu ko mu filmel ma. Tey ñu ngi koy def.
Dëgg la.
Man maa tax ñu koy def.
Yaa tax ñu koy def.
Xam nga.
Barke Yàlla, billaay wallaay.
Barki yonentu Yàlla Muhammad.
Sa caméraman mën na am problème, nga abu nga jël Babacar dem tourner ak moom émission.
Waaw.
Non, loolu moom loolu.
Ma jël Babacar mi nekk Actubuzz. ñu ànd ma tourné ak moom émission, mu jox ma vidéo ma dugal.
Yaa indi. Élément. Dëgg la.
Wala ma oo Thiam bi nga xamante ne Sénégal Buzz la ne, ma ne ko dama soxla sa cadre.
Cadre bi.
Ñu dem mu filmel ma. Man awma problème mu caméraman.
Dëgg la.
Te pourtant ñu ngi koy def grâce à man. Kon loolu sant Yàlla la.
Ah, yow. Parce que yaa dugal loolu ci biir métier mi, mais maanaam ñun ñëpp dañoo war a mën a bokk ndey bokk baay. Ñoo bokk lu ñu bëgg, ñoo bokk lu ñuy wuti.
Te lu ñëpp bokk.
Waaw, billaay.
Xam nga dafa war a mun a rafet. Xam nga tey su ma neexoon sama caméraman feebar wala mu génn, ma ne ah tey de awma caméraman.
Dëgg la.
Kon naa toog xaar ko ba mu ñëw. Mais non, non, damay woo Babacar wala ma woo ba beneen kii bi Babacar bu nduufa, wala ma woo caméramanu Thiam.
Borom Nduufa.
Te ku ma ci woo dag may wuyu nag.
Dañ lay wuyu kay.
Barki Seydina.
Yaa ñu ko ji.
Ku ma woo, amul caméraman bu ma mos a woo nga rejeté ma.
Dëgg la.
Ba ci Nabi Diaspora.
Ndeysaan.
Vidéo yu bëri ñooy ànd maas SBT.
Dëgg la.
Tey man bu ma demee ba ñuy roy ci man ci loolu, loolu sant Yàlla laa ko def. Xam nga da ngay xam ne lii def nga ko ba mu baax ba nit di ci toppaat.
Dëgg la.
Xam nga des fois nit fan la.
Am na solo, jërëjëf Pël, loolu am na solo. Babacar, ci la laay duggee rek ñu dem ci jamono ji.
Góor kattan di garab gu mucc ayib, 100% naturel, garab goo xamante ni dafay faj li nga xamante ni moom mooy impuissance sexuelle, góor guy gaaw a daanu, góor gu tële wala góor goo xamante ni doo taxawle lu dëgër.
ci jafe-jafe làmb, combat Papa Boy Djiné
Góor kattan ñëw na ngir dindi loolu ba mu set, da koy faj ba mu wér. Nekkul garab boo xamante ni day joxe ay calmant, waaye góor kattan nee na yemul foofu, day faj li nga xamante ni moom mooy jigéen joo xamante ni maanaam du yëg bànneexu sëy, du gaaw a tooy. Góor kattan day ñëw ngir faj loolu ba mu daal di wér, waaye day raxas sa biir ba mu set, di dindi li nga xamante ni moom mooy hémorroïde, diabète, tension ak li nga xamante ni moom mooy ay feebar yu baree bari si doomu aadama. Amul benn effet secondaire. Góor kattan moo ngi noonu. Képp ku si bëgg rek mën nga woote si numéro bii di 77 929 21 07, 77 929 21 07. Ak góor kattan bii mooy bu baax bi.
Yàlla bu nee day tegle.